Mel nañu ne ko waaw. Mu ne xanaa di jotal njàpp ma, mooy njàpp njàpp mat ci jamono ya nga xam ne njàpp neexut, ndax xëy na ndox daa jafe mbaa jamono ji daa sedd, du tee rek ngay jéem a jàpp njàpp mat, ak bari say jéego dem ci jàkka ya, ak fexe bay xaar julli balaa ñëw, nga xam ne julli goo weesu rek tàmbalee waajal ga ca topp. Léeg-léeg loolu day amee na darajay faandu. Loolu day faandu nag daraja ju màgg la, ndax daa bokk ci xeetu jihaad, mooy fa jullit ñi ragalee yéefar ya songe leen fa, nga taxaw fa sàmm ko ba dara du fa jaar lor si jullit ña. Loolu dafa rëy lool. Mu ne nag lii mu wax nii ci di jàpp ci waxtu nga xam ne njàpp neexut, te di bari la soqi say jéego jëm ci jàkka ja, tey bari la xaar ak julli gannaaw boo jullee genn di xaar ga ca topp, di ko waajal ak xaar. Loolu taxaw na taxawaayu faandu, taxaw na taxawaayu faandu, baamu ko baamu ko ñaari yoon. Ala uxbirukum bima yamxu llahu bihi alxataaya wa yarfaxu bihi darajaat. Daal di ne isbaaxul wudui xindal makaarihi wa kasratul xutaa ila al masajidi wa intidaaru salaati ba'da salaati fa dalikum ribaat, fa dalikum ribaat. Ak hadis ba wax ne ida tawaddaa alxabdu almuslimu aw almuminu fa xasala wajhahu xaraja min wajhihi kullu xati'atin nadara ilayha bi xaynihi ma'a almaai aw ma'a axiri qatri almaai, fa ida xasala yadayhi xaraja min yadayhi kullu xati'atin batashatha yadaahu ma'a almaai aw ma'a axiri qatri almaai, fa ida xasala rijlayhi xaraja kullu xati'atin mashatha rijlaahu ma'a almaai aw ma'a axiri qatri almaai xataa yaxruja naqiyan min addunubi. Hadis ba dane ku gëm Yàlla bu dee jàpp, bu raxasee kanamam ndox may rogalaat day ànd ak ñaawteefam di wàcc, mbaa boog mu ne dox ga ca mujj day ànd ak aw ñaawteefam rot daanu. Ba tey bu demee bay raxas ñaari loxoom, lépp lu mas a tooñ ca loxo ya, mas koo ngëpp mbaa laal ko ca loxo ya te war ko caa laal, muy xeetu ñaawteef, buy raxas loxo yi ndox may rogalaat bàyyi ko ca loxo ya day àndaaleeg ñaawteef yooyee di wàcc, mbaa boog dox gay mujj wàcc ca raxas loxo ya day ànd ak ñaawteef yooyee. Su demee bay raxas ay tànkam it, muy ñaari tànkam, ba tey noonu la, wépp ñaawteef bu mas a dox ci ñaari tànkam, bu dee ragg tànk yi ñaawteef yi day wàcc ànd ak ndox mi daanu fi suuf, mbaa boog nga ne dox gay mujj daanu fa suuf mooy ànd ak ñaawteef yi wàcc, bu mujj mu set wecc wecc ci bàkkaar, nga xam ne kon daal bu noppee ci njàpp ma day set wecc ci ay bàkkaar. Ba tey benn hadis nee na, te moom Muslim moo ko nettali, war a waa Muslim, man tawaddaa fa ahsana alwudu'a xarajat xataayaahu min jasadihi xatta taxruja min taxti adafirihi. Ku jàpp te rafetal njàpp ma, ay ñaawteefam yépp day génne ci yaramam ba jeex tàkk, nga xam ne daal day awe ca ron weya, mu mel ne di seetut dara ciy bàkkaar.
Baabun li ab bunt la fi ci cangaay, te bëgg a dugg ci cangaayal farata. Amma tuxru ndaal cangaay la, fa huwa moom minal janaabati ngir janaaba, wa minal xaydati ak ngir mbërëk, wan nifaasi ak wasin, sawaun way yemoo lañu. Maanaam cangaayul farata moom niñ koy defee nenn ne lay waral ñu koy def nag moo limu. Ne janaaba dana ko waral, jigéen ju amee li ñuy wax reegal, maanaam baax ba mu jeex dana ko waral, ba tey jigéen ju amee dereti wasin ba mu jeex dana ko waral. Nga dolli ca nag ab julit bu génn àdduna, ba tey ñu war koo waajal sang ko cangaayul farata ngir jébbal ko boroomam.
Fa in iqtasara ndeem gàttañ almutatahiru aji sangu ja xalal xusli ci cangaay la, doonal wudu'i ci lu dul njàpp ma, aji sa ahoo mu doy ko.
Manees naa sangu kese kese wax te doo ci boole leneen. Man ngaa takk sax ne boo wutee ndox mu baax rek am yéene joox faratay cangaay li, fexe fexe rek ba sa yaram fépp daj bàyyiwoo fenn fenn rek dal nay baax.
Lay tax na nga mën a daal jekki-jekki julli mbaa leneen ca cangaay loolee te jàppaatoo nag, da ngay fexe ba gannaaw ba nga weesoo raxas sawukaay ba, gannaaw ba ngay door a raxas cëri njàpp yi, te gannaaw ba nga raxas ci cëri njàpp yi jotoo laalaat sawukaay ba. Loolu mën nga koo takkee ci boo njëkkee jukki li tàmbalee jumbax ba ci bëti woom te bañ a laalaat foofu nag, door a àggale nag. Mën ngaa tàmbalee ci bopp ba ñëw ba ci jumbax bi, dellu àggalewaat nag te tàmbalee bëti woom yi ba ca cati baaraam ya. Loolu boo ko defee rek, boo ko dee seet gannaaw bi nga defee cëri njàpp yi ba noppi laalaatoo fenn ci sawukaay ba fi waral njàpp mi toj. Kon nag noonu boo ko defee te defoo luy toj njàpp leneen lu bokkut ak loolu, mën ngaa doyloo cangaay loolee kese. Waaye nag ni gën ci cangaay mooy ni nga jàngoon ci tasawudu sixaar, mooy toftale boobee. Wa afdalu la gën la ñeel ko an yatawadda mooy mu jàpp bax da an yabda ci gannaaw ba mu jëkkee bi xas ma ci raxas la nga xam ne bi farjihi nekk na ci ab sawukaayam aw jasadihi wala aw yaramam minal aza ci sobe. Suma yatawadda a topp mu jàpp wudu asalaati njàppum julli. Ñi gën ci cangaayul farata la mooy day njëkk raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tikku jara yi te yéene sunna raxasu cangaay li. Bu ko defee nag fu ko sobe taq mu daal di koy njëkk dindi.
Nu far tegalee cangaay toftale ba ko sëriñ bi toftale woon ca tasawudu sixaar. Kon gannaaw bi nga dindee fu la sobe taqoon ci yaram wi, saye boo teewlu yéene ji te tàmbalee ca jumbax ba jëm si ci buntu suuf beeg sawukaay bi ba diggante boobu daj.
Mu daal cay teg njàppum benn benn. Bu noppee njàppum benn benn daal cay teg raxas bopp bi. Bu noppee ci bopp bi teg ca noppum ndeyjoor, teg ca noppum càmmooñ, teg ca raxas baat beeg ak doq gi, teg ci wetu ndeyjoor tàmbalee ca mbagg ma ba wàcc ci bëti woom yi, daal ci teg wetu càmmooñ, daal ci tàmbalee ci wetu càmmooñ ca mbagg ma ba tey ba ci bëti woom yi. Kon buy topp wet gi day tàmbalee ca mbagg ma ba wàcc ba ci bëti woom ba. Li mu mujjoon wax nag léegi mooy wetu càmmooñ gi bu ko defee noona te bañ a fàtte loxob ndeyjoor bi ak loxob càmmooñ bi kat raxasoon na la njàpp moom waaye la ca des raxasu ko woon, bu mu fàtte loola. Bu ko defee nag mu dem ci tànkum ndeyjoor nag àggale bëti woom ba ba ca dojar ya, ndax bu fekkee njàppoon njàpp benn benn kon raxasoon na ba ca dojar ya, kon raxasoon na ci njàpp ba ca dojar ya. Kon nag léegi day àggale tàmbalee bëti woom ba ca dojar ci tànkum ndeyjoor ñu def ko ci tànkum càmmooñ, daal jàll na raxas gannaaw ga. Bu raxasee gannaaw ga mu daal jàll raxas biir ak dënn, àggalee ko noonu la ñu waxoon ci tasawudu si xaar ne noonu la ñu gën a taamu ci xeetu nit ñi sangoo. Fa insha ndéem soob na ko xasala mu raxas rijlay ñaari tànkam, wa insha ndéem soob na ko axarahuma mu yeexi leen ila axiri xuslihi ba ci mujjub cangaayam la. Daa wax ne booy njàpp njàpp benn benn mi baax ci tànk yi bu la neex raxas ko léegi fi saasa bañ koo xaari dara, loolu nag moo gën nee nañu teel ko raxas fi saasa rek ba ci dojare fa mu war a yem. Bu la neexee nag yeexe ko, boo ko yeexee da ngay bàyyi ba mujj ko, dana ko wax léegi. Su ma yoo xam ne sa topp dana nuural yaday yaari loxoom fil inaay ca ndab la, wayar faxahuma te mu leen di yëkkati xayra qaabidin mbir moom du aji ngëpp bihimaa ci ñoom ñaar shay an dara, fa yu xallila te muy xalila bihimaa ci ñoom ñaar usola shahari rasihi cosaani kawari boppam. Boo noppee ci njàppum benn benn raxas bopp bi moo ci topp. Dañoo bëgg bala ngaa raxas bopp bi nga tooyal say loxo yëngal kawar gi bu baax a baax, ndax loolu neeñ baax na ci wàllu wéru yaram, ndax dana tax lu mel ne socc mbaa yooyu du ca la dal. Dangay jekki-jekki daal ci xëpp ndox rek, xanaa njëkk ko tooyal ba noppi. Baax na ci wàllu fiq gi itam mooy dana tax boo sotti ndox mi mu jàll ba ca biir, yëngal gi ko yëngal xalil ko dana tax ndox mi yomb jàllale ci biir. Kon am na njariñ ci yaari wàll yépp. Su ma yaxari fu topp dana tàng bi ximaa ci ñoom ñaar alma ndox ma xalaar asihi def ko ci kaw boppam salaasa xarafaat ñetti tàng wala ñetti tàngin xaasilan mbir mu muy aji raxas loxo ñeel ko bi na ci ñoom ñetti tàngin yooyee. Gannaaw boo tasaaree kawaru bopp bi ba tooyal ko danga koy raxas sa ñetti tàng, nga def sa ñaari loxo ba mu fees nga def ci daal di bës mu génn, del defaat beneen muy ñaar, del defaat beneen muy ñett. Loolu nag bu fekkee ne nga yore ab nel mbaa sa kawar bariwut, boo ko defee benn rek mu doy, bu la neexee ma jàll ci ñaar ñett. Boo defee ñaar tam mu doy, bu la neexee ma jàll ci ñetteel. Bu sa kawar bare itam ba nga xam ñett yi mënu koo dajal mënu koo setal it, faaw nga jàll ba keroog muy daj ba set rek, ndax loolu farata la.
Wa tafaalu dana def daalika loolee almaratu jigéen. Noonu la góor di def, waaye jigéen it noonu lay def, ñoo yem ci loolu. Wa tadxasu dana bës shahra rasiha kawar boppam nga, walay sax alayha déet di ko war xallu xiqaasiha firi lettam ya. Maanaam jigéen day bës kawar ga ba ndox ma dugg ca biir bu dee sangu farata, waaye du aajowo muy firi lett ya. Waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom dañ koo xaw a diisal lool, bu fekkee daal léegi lettoo na lu mat ñetti wëñ moom faaw dañuy wax da koy dindi. Bu dëgëree këng këng itam donte lettuñ ci genn kawar it dañ koy dindi. Bu fekkee nag dañ koy lettee benn kawar mbaa ñaar, maanaam benn wëñ mbaa ñaar laa bëgg a wax, te dëgërul moom du aajowoo firi. Summa yufiidu topp dana sotti almaa ndox ma xalaa shiqqihi ci wetam nga al ayman kay ndeyjoor, summa xalaa shiqqihi topp ci wetam nga al aysari kay càmmooñ. Leeraloon naa léegi balaa ñëw ci wetu ndeyjoor, balaa ñëw ci wetu càmmooñ day njëkkee noppee ci bopp bi da cay teg nopp ndeyjoor, teg ca nopp càmmooñ, teg ca baat beeg dox gi, door a ñëw nag ci wet gi mu wax ko ndeyjoor ak ko càmmooñ. Fu ci nekk mu dem ba ci bëtiwoom ya. Wa yatadallaku te muy raggu bi yadayhi ak yaari loxoom bi isri sabbil maay ci gannaaw sotti ndox ma xataa yaxum ma ba mu matale jasadahu yaramam wa. Nee na nag bu ko defee ngay def ndox mi di bomb rek di bomb ba yaram bi fépp daj, nga xam doo bàyyi fenn fenn. Wama loo xam ne shakk sikki sàkk na ay yekkoon ci bu nekkee almaaw ndox ma axadahu di ko jot min jasadihi ci yaramam, xaawa daxoo mu baamu ko bil maay ca ndox ma, wa dalakahu te mu raggu ko bi yadihi ci loxoom xataa yuwaxi ba ba mu matale jamiha jasadihi mboolem yaramam wa. Nee na bu fekkee da ngay sikki sàkk béréb sàngam raxas naa ko raxasuma ko, te yow sam xel dara sikku ci, nekkoo di ko am jax-jaxi, kon day aajoo fu ngay sikki sàkk nga yóbbu fa sa ndox, day aajoo fu ngay sikki sàkk nga yóbbu fa sa loxo ak ndox bomb ko ba mu wóor ne léegi def nga ko. Bu fekkee day kuy jax-jaxi nag moom nga xam ne bis bu ne mu dal ko benn yoon moom bu sikki sàkkaa say ba mu bàyyi ko noonu rek te jàll, ndax dañuy bañ seytaane yàq am xelam, ndax al waswasatu moom day màbb diine ci cosaan la, da koy daaneel ci cosaan la, da koy yàq wér a wér, lu koy ënd rek ñu ne ko na ko bàyyi. Kon bu dee sikki sàkk say ba mu bàyyi ko noonu rek, fa muy sikki sàkk du jar laal. Waaye bu fekkee xelam dara sikku ci moom, fu muy sikki sàkk raxas na ko raxasu ko, na ko raxas ba mu wóor ne raxas na ko. Wayu taaju te muy toppaat xumqa surratihi xóot xóotu jumba xam ba, wa taxta xalqihi ak ron baatam ba, wayu xalilu te muy xalil shahara lixiyatihi kawaru sikkimam ba, wa taxta janaaxihi ak ron ñaari poqtaanam, wa bayna alyatayhi ak diggante yaari njekkikaayam, wa rufxayhi ak yaari teppaxoom, teppaxo yi mooy fa lupp yi saxe, wa taxta rukbatayhi ak ron ñaari batiwoomam, wa asaafi rijlayhi ak ron ñaari tànkam. Dalay limal ay béréb yoo xam ne dafa xaw a làqu, boo yeexee ndox ma du fa àgg. Mu njëkkee xóot-xóot jumbax, na nga ko teylu bu baax ba toppatoo ko. Ak ron baat bi, ron baat bi dafa am xóot-xóot, moom it na nga ko toppatoo. Bul fàtte ne kawaru sikkim bi moom bu dee ci cangaay mu fatt ak mu ñàkk fatt ci yam, faaw dañ ko war a yëngal ba ndox mi dugg ci biir. Moo kawaru yéen yi ak kawaru mbari bët yi ak ay mustaas ak poqtaan moom daal boo xasee bay sangu farata moom fu kawar nekk rek dañ ko war a yëngal ba ndox ma jàll ca biir, fépp ci yem ci yaram wi. Bu bañ a fàtte ron poqtaan yi, xam nga poqtaan dafa làqu ndax daa am ab ruq. Bañ a fàtte diggante ñaari njekkikaay yi, diggante ñaari njekkikaay ab xar-xar la def, mu ko fàtte. Fi lupp yi saxe jëm ci biir bi na ko seet lu baax, foofu am na ruq boo xam ne bu ko yeexee du tooy, bu sàgganee du tooy. Ron bëtiwoom yi, ron ñaari bëtiwoom yi foofu am na ab ruq, am na ab xóot-xóot. Ron ñaari tànk ñi mooy ndëggoom da ci am ab xóot-xóot boo xam léeg-léeg sax bu dëggee nii du laal suuf, léeg-léeg bu dëggee nii léeg-léeg mooy fii léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ ko xóotlee ba nga xam ne bu ñu tegee fi suuf nii, waaw muy biir ndëggu li, am na ñoo xam ne bu ñu tegee fi suuf du laal suuf. Bañ a fàtte testan yeeg siis yi itam ak yooyu yëpp ci la. Furuq bu ne daal na ko nemmi ko mu wër ko ne ndox ak loxoom àgg na fa. Fii nag moom daa fi ne sax ron ñaari tànk ñi bi ne wa asaafi rijlayhi daa wax ne ci jublu xaq yi bay wa xorqoo bay wa taxta qadamay, waaw yóbbaale loolu ba li ma doon wax léegi. Kon bi ne ron ñaari tànk ñi yóbbaale na ñaari testan yi ak ñaari siis yi ak ron ñaari ndëgg yi, mooy foofu moo waxoon léeg-léeg sax ñenn ñi bu ñu tegee seen tànk fi suuf du laal suuf. Wa yax silu te muy raxas rijlayhi ñaari tànkam aaxira zalika ci mujjug loolee.
Yajmau dana boole zalika loolee fiihima ci ñoom ñaar li tamaami xuslihi ngir matuk cangaayam la Wali tamaami wudu'ihi ak ngir matuk njàppam ma, in kaana ndem nekkoon na ak xara di yeexe xaslahuma seenu raxas ñoom ñaari tànk ya. Daa wax ne bu fekkee ba ngay njàpp njàppum benn benn ba agsi ca tànk ya raxasoo ko woon, kon na ngay bàyyi rek ba sangoo sangu ba nga xam ne tànk yi dong dong moo ci des. Su ko defee nag nga tàmbalee tànk ba ca wóom ba daal di koy raxas ba ca baaraam ya, nga xam ne kon danga koy def bopp ndeyjoor ñëw def ko tànkub càmmooñ. Loola kon mooy àggale sa cangaay, àggale it sam njàpp. Ndegam da nga faa déggoon tànk ya ba ngay jàpp jotoo ko woon a raxas.
Wa yaxdaru tamit wattandiku añ ya massa mu laal zakarahu zakaraam fii tadallukihi ci ragoom nga bi baatini kaffihi ci biir téngam. Na moytoo def nag luy toj njàpp, rawante na li ci gën a yomb muy laal sawukaay ba te laale ko li xong ci téngam mbaa pegg téng yi mbaa li xong ci baaraam yi mbaa li toog li xong ci pegg baaraam yi. Loolu bu ko ci laalee rek jëmmi cangaay li moom amul lu koy toj, waaye njàpp ma daa am lu koy toj. Fa in faala ndem def na zalika loolee waxad a waxaba te fekk na mu matale tuxarahoo cangaayam la, ahaada kon mu baamu alwudu a njàpp ma. Bu fekkee daa sangu ba àggal nag door a laal sawukaay bi nag bañ ne am njàppam toj na, kon na jàppaat. Bu dee gannaaw bam sangoo ba noppi lay door a jàppaat noonu nag, kon da koy def ñett ñett, du ko def njàpp benn benn. Waaw, kon bu dee njàpp moo xam ne gannaaw bu mu sangoo la ba noppi laal sawukaay ba ñu ne ko jàppaatal, moom njàppam ñett ñett lay doon, du doon njàpp benn benn. Te itam nag ci kaw rek mu yittewoo luy waral njàpp, waaye bu sangoo ba àggal noonu def li toj njàpp te jamono soxla wute julli soxla wute def lenn, day bàyyi noonu rek bu soxlaa jàpp dem jàpp. Kon nga seetlu loolu, buñ nee sangu na ma noppi laal na ab sawukaayam, ñu ne ko baamul njàpp mi, day fekk mu soxla njàpp rek, ni ki muy bëgg a julli fi saasa mbaa bëgg a laal kaamil mbaa leneen mbaa boog mu bëgg a ameem njàpp. Waaye bu fekkee soxla wutum njàpp moom day bàyyi rek bu bëgg a jàpp dem jàpp, te ngaay li moom dara sikku ci, amul lu koy toj. Wa in massahu ndem laal na ko fi ibtidaa'i xuslihi ci tàmbali cangaayam la, wa baxda an xasala ak gannaaw ba mu raxasee mawaadihal wudu yi béréb bi njàpp ma minhu ci moom, fal yu mirra kon na rombale baxda zalika ci gannaaw loolee bi yadayhi ci ñaari loxoom xalaa mawaadihil wudu yi ci béréb bu njàpp ma, ci béréb bi njàpp ma bil maa yi ca ndox ma, xalaa maa ca la nga xam ne yem baxi dana yell min zalika ci loolee wayan wii te mu ko yéene. Maanaam bu fekkee dafa doon sangu nag laata cangaay li àgg, waaye fekk na moom mu weesu cëri njàpp ya ba noppi door a def luy toj njàpp, mbaa boog mu nekk ci biir njàpp mi, njàpp mi àggawul sax mu def luy toj njàpp, yépp ñooy moom day baamuwaat njàpp ma rek, njàpp ma rek lay baamuwaat. Kon jàppal ne moom saa yu defee luy toj njàpp rek njàpp ma lay baamuwaat, ni ki muy jàpp ba yàgg def lu koy toj, mbaa bi muy sangu ba njàpp ba weesu njàpp mi def luy toj njàpp, yépp day baamuwaat rek jëmi njàpp ma ci kaw nag ni ma ko waxee woon léegi mu soxla njàpp mi ki bëgg a julli mbaa dara. Waaye bu fekkee soxlawul dara ci yooyu moom day àggale cangaayam rek, saa yu bëggee jàpp na door a jàpp. Baabu li ab bunt la fii man ca ka nga xam ne la may jit amut alma a ndox wa sifati tayammum ak melaw tiim. Te bëgg a wax nag mbirum tiim, ndax bu fekkee kooku mënta jàpp mënta sangu tiima fay sës, kon nag mu wax tiim ak la koy waral. At tayammumu tiim yajibu dana war li xadamil maa ngir ñàkk ndox fi safari ci tukki. Baatu fi safari mën naa bañ a ñëw ndax moo ñàkk tukki ci yam. Ñàkk ndoxam bu amee rek moom moo xam ci tukki la moo xam du ci tukki rek tiima fay sës. Isa ya isa ndem naagu na añ yajidahu mu am ko fil waqti wax ci waxtu wa. Ne bu fekkee da nga amul ndox bi waxtu yi jotee te yaakaaroo ko am ba kere waxtu yi jeex, kon na nga caa naagu, kon sa farata mooy tiim, see boo tiim fi saasa saasa jëru yeexe. Waxat yajibu amaana mu war mbaa nga ne baraana mu war sax maxawu joodi yi ànd ak amul ndox. Isa lam yaqtir dem atanut xalaa masihi ci laalam fii safarin moo xam ci tukki la aw xadarin wala ci teew, li maradin ngir tawat maanihin ji aji taree laal ndox, aw maridin wala aji tawat yaqdiru jëj dana attan xalaa masihi ci laalam moom ndox ma, wala yajidu te du am man koo xam ne yu naawiluhu dana ko jot li iyaahu moom ndox ma. Nee na nga gis ko am ndox ba noppi, da nga gis ko am ndox ba noppi te du tee farata mooy tiim. La koy waral mooy moo xam day tukki moo xam tukkiwut, Yàllaa ko teg jàngoro joo xam ne nanguwul ndox, benn moo ko xam ci boppam mbaa docteur bu xam faj moo ko ko wax, nga xam ne moom buy jëfandikoo ndox mi rek tawat dal ko joo xam dalu ko woon, mbaa tawat ji ko daloon yéex a wér, mbaa tawat ji ko daloon gën a metti, yépp kon day bàyyi ndox mi te tiim. Wala boog moom di tawat na, tawat ji sax teewu ko mën a laal ndox, waaye da koo amut te mënta jóg wuti ko, Fa mu toog mënu faa jóg wuti ndox mi te gisul koo ko yët, ba tey kooku ba tey farataam mooy tiim. Wa kazalika naka noonu musaafirun aji tukki yaqrubu joj dafa jege minhu ci moom almaaw ndox wa yem naa xoo te koy tere minhu ca ndox ma xaw fu lusoosin ragal ay sàcc aw sibaaxin wala ay ndegment. Ndegment mooy rab yu fàdd. Ba tey nee na bu fekkee ne xam nañ ndox maa nga fee waaye daa ragal ne bu ci dee wuti ay sàcc sàcc alalam ba ay rab fàdd ko gaañ ko, mu ne kon ba tey loolu moom ñàkk ndox ñëwee moo. Bu fekkee wóor na ko ne moom daañu sàcc alalam mbaa njortam ñaaw na ca lool ci bu wutee ca ndox ma ba am rab yoo xam ne ñu ngi fi te mën nañ koo lor, wóor na ko ne ba njortam dëgër na ca, kon na bàyyi rek te tiim bu mu jéem a wuti ca ndox moomee. Wa ida ay xanande wóolu na al musaafiru aji tukki ja bi wujudil maa yi ci amul ndox fil waqti ci waxtu wa ak xara kon mu yeexe ila axiri yi ba ci mujjam nga. Daa wax aji tukki rek waaye moo boo tukki wut ñooye moo waxtu wi jot wóor na ne moom da nga am ndox balaa waxtu wee jeex, kon waxtu wi jot na amoom ndox bi muy door a jot waaye wóor na ne moom balaa waxtu wee jeex da nga amoom ndox, kon dañoo sopp nga bañ a gaaw a julli te xaar ba ci mujjug waxtu wa. Ndox ma nga wóolu woon bu fekkee sa njort naxu la nga am ndox moom nga daal di jàpp wala bu dee sangu nga daal koy jëfandikoo door a julli. Bu fekkee nag wóolu woon ko ko waaye ba nga demee ci mujj waxtu amoo ko nag nga door a tiim, ndax wóolu gu ci dara mën naa am nga wóolu ko te du demee noona. Wa in ya isa dem naagu na minhu ca ndox ma tayammama mu tiim fii awwalihi ci njëlbeenam nga. Bu fekkee waxtu yi jot na amoo ndox te jàpp nga ne moom ba kere waxtu yi jeex doo fi am ndox, amoo benn yaakaar ci am ndox, kon dañoo sopp nga tiim fi saasay saasa daal julli amul yeexe. Wa in lam yakun dem nekkut xindahoo fa moom minhu ca ndox ma xilmun benn xam-xam tayammama kon mu tiim fii wasatihi ca diggam ba. Bu fekkee na ngay déng-déngi dana am ndox balaa waxtu wee jeex am duma amum ndox, sa xel dogu ca lenn, dañoo bëgg dañoo sopp rek nga bàyyi ba waxtu wi xaaj, bu waxtu wi xaajee te nga am ndox baax na, boo amul ndox itam daal di tiim. Wa kazalika naka noonu in xaafa ndéem ragal na an laa yudrika mu bañ a jot almaa ndox ma fi waqti ci waxtu wa war a jaate mu yaakaar ay yudrika mu jot ko fii ci moom. Ba tey bu fekkee ndox mi daa nekk sa kanam ngay dox, xam nga ne moom béréb sàngam ndox nga fa, li ngeen nattuli kay mooy da nga ci àgg balaa waxtu wee jeex wala déet. Kooku tam noonu ngay def, da ngay wéy rek ba waxtu wi xaaj, ba waxtu wi xaajee te nga àgg ca ndox mooma nga jëfandikoo ko, bu fekkee àggoo ci nga daal di tiim. Mooy itam moo kenn weesu ñooy moo digg waxtu walay xaar. Wa man tayammama ku tiim min haawulaay ci ñii suma asaaba topp mu jot almaa ndox ma fil waqti ci waxtu wa bax da an sàllaa ci gannaaw ba mu jullee, kon am na teqale. Daa mel day mel da nga ne fa fii tafsilun ak teqale ngi ci. Teqale bi mooy fa amal maridu daal aji tawat ja ëllësi ja nga xam ne lawee jit amut man koo xam ne yu naawiluhoo dana ko jot mi iyaahu moom ndox ma fal yu idd na baamu. Wa kasaalika naka noonu alxaayif aji ragal ja min sibaahin ci ay ndeg ment wa nahwiha ak lu mel ne ñoom. Wa kazalika naka noonu al musaafiru aji tukki ja ëllësi ja nga xam ne yaxaafu dina ragal an laa yudrika mu bañ a jot almaa ndox ma fil waqti ci waxtu wa weer joote mu yaakaar an yudrika mu jot ko fii ca moom. Daa wax ne ñi ñu wax ko ci xam ne tiim nga ba julli gannaaw ba nga amum ndox da nga koy teqalee nii ñu la wax. Bu dee ku tawat ka nga xam ne mëntoona wuti ndox ne moom mën na koo jëfandikoo, kon gannaaw ba mu tiimee ba julli bu gisee ko jot li ndox kon daañu sopp mu jëfandikoo ndox ma te daal di baamu julli ga, waaye nag a sopp rek lay doon. Kenn nga ko. Ba tey ka nga xam ne moo ragaloon ne birub sàngam am na ndox waaye bu fa dee wuti daañu sàcc alalam ba ay rab dana ko gaañ ba teewoon ko caa dem, gannaaw ba bu amaatee jëmmi ndox mooma niki gannaaw ba lam jortoon daa demewul noona mu far am jëmmi ndox mooma, tiimoon na ba julli waaye am na ndox mooma rek ñu sopp mu jëfandikoo ndox ma te baamu. Ba tey aji tukki ji nga xam ne ndox mi daa nekkoon ci kanamam bu doon nattali ba xam dana ci àgg balaa waxtu wee jeex wala déet, ñu ne ko woon xaaral ba waxtu wi xaaj, ba waxtu wa xaajee te àggu ca mu daal di tiim julli, gannaaw ba laata waxtu way jeex nag mu far àgg ca ndox ma. Ba tey kooku daañu sopp ci moom mu jëfandikoo ndox ma te baamu. Baamu yooyu yëpp nag sopp rek la. Wala yuxiidu du baamu xëyru haawulaay ñu dul ñii, dafa wax ne ñii rek ñooy baamu.
Loolu mu ne ñii rek la ñuy digal ñu baamu, aajo woon naa seetaat, ndax nee nañu ki nga xam ne daa naagu woon ne du am ndox bañ ko ne yow saye boo tiim, gannaaw ba nag mu am jëmmi ndox moomee nga xam ne moom la naagu woon ne du ko am, ba tey kon kooku des na ko digal mu baamu. De sax bu fekkee ndox moom naagu woon du ko am ba tey noonee la wéy amu ko, waaye meneen la amu bokkut ak mooma, ba tey kon kenn du ko digal baamu. Mel ne Dañ ne woon teen bi yàqu na, mu naagu woon ne tey moom du am ndox mukk ci robinet yi mbaa lu bokk ci teen bi. Kon ba tax ko julli ci ab tiim, gannaaw ba ci lu ko bett nag ab oto jaar fi rek may ko ndox. Kon mel na ne jëmmi ndox ma nga xam ne moom la naagu woon amu ko, meneen la am, kon kooku du baamu. Waaye gannaaw ba nag fekkoon ne jëmmi teen ba moo baax, robinet yi xel mu daal di am ndox, su boobaa kon des na ko digal mu baamu. Ba tey koo xam ne doon na sax seet ndox, xëy na farlu na ca it sàgganu ca, waaye gannaaw ba ba mu tiimee ba julli ba noppi dafa fekk ndox ci wetam mbaa ci wetu ay bagaasam, ba tey kooku na baamu, ndax day mel ne rek farlu woon na waaye rek xaw naa gàttañ lu tuuti. Ndax ndegam kooku day mel ne xaw naa gàttañ lu, ndax ndegam gannaaw bu mu jullee ba noppi la gis ndox mu nekk ci wetam, xëy na su farlu woon lool lool rek ak yëgadeem la, waaye kon bu farlu woon lool lool gis ndox mooma. Wala sax mu aman ndox fàtte ko ne man daal aw moom ndox, gannaaw ba nag ba mu tiimee ba julli mu fàttaliku ne moom kat aman nam ndox, kooku itam na baamu. Moo tax kon ñu waxi ne rek ñi rek ay baamu, nga seetluwaale ci ñi ñu leeral léegi léegi.
Wala yusalli du julli salaatayni yaari julli bi tayammumin ci ab tiim waahidin bu di benn min haawulaay ci ñi, illa maridun dara aji tawat laa yaqdiru joj di attan xalaa masil maay ci laal ndox li dara di ngir lor bi jismihi joj nekk na ci yaramam muqiimin ji aji sax. Waxat xila waxees na sax te waxat xila jooju moo dëgër. Yetta yemmamu dana tiim li kulli salaat ñeel képp julli. Daa wax ne képp koo xam ne farataam mooy tiim ci ñi mu la wax ñëpp, du sañ a julli maanaam ci benn tiim bi lu may genn julli farata. Ba mu des na ko tawat ki nga xam ne mënta laal ndox, moom nee na dana man bu tiimi benn tiim julli ci ñaari farata mbaa lu ko ëpp, waaye loolu bul ko jàpp. Waxat xila jéem wax muy nurul woyof moom rek moo dëgër. Takkal ne daal képp koo xam ne ñu farataam mooy tiim benn tiim bu ne benn farata la mën a julli, waaye mënees ta tiim benn tiim moom boole ci ñaari farata mbaa yett. Waxadru ye netleef na xam Malik jële ci Malik fii man ca ka nga xam ne zakara fàttaliku na salawaatin ay julli an yu salliyaha mu julli leen bi tayammumin ci ab tiim waahidin bu di benn. Boobu nett li itam jërëtu faale, dane am nañ jële ci Malik ne ku fàttaliku ay julli julli te fekk farataam doon tiim, bu tiimee benn tiim mën caa julli yooyu yëpp, waaye jooju wax ba tey dëgërut. Benn tiim bu ne julli ca benn farata rek la man, jooju wax moo gën a wóor.
Mu ñëw nag ci wax nit ñi tiime. Wat tayammumu tiim bi saa yi di nekk na ci pàkk ak taahir buy aji laab. Waxoo moom pàkk bu laab nag maa mooy la nga xam ne zahara feeñ na xalaa wajhil ardi ci kaw suuf, min xaate bokk ci suuf boole ci, min turaabin ci suufus kese, aw ramlin wala beeñ, aw xijaaretin wala ay doj, aw sabaxatin wala suufus xorom. Bokk na ci faratay tiim boo weesoo yéene nga boole ci tiime ci loo xam ne yoon moo la jox ndigalul tiim ca. Loolu nag mooy suuf ak lépp lu xeetoog suuf te loxol doomi aadama soppiwu ko, moo xam de suufus kese, moo xam de suufus beeñ, moo xam day ay doj yoo xam day doj carrière mbaa doj dënn yooyu nga xam ne loxol doomi aadama soppiwu ko, mën nañ cee tiim.
Waaye nag bu ko loxol doomi aadama soppee, mel ne mool yi nga xam ne dañ ko mool ak ciment, ciment doomi aadama ko soppi, mbaa boog doj yooyee ñu laso ko, wala sax xeeti karo yu mel noonu, moom deesu ca mën a tiim. Jëmmi suuf ci boppam mbaa doj bu bàyyikoo ci suuf te loxol doomi aadama soppiwu ko, loola ca lañu sañ a tiim. Bu ko loxol doomi aadama soppee rek moom deesu ca sañ a tiimati.
Nii lañuy tiime. Yadribu day dóor, maanaam tey teg rek la bëgg a wax, bi yedee ci yaari loxoom al ardu suuf sa. Fa in ta'allaqa ndem aju na bi ximaa ci ñoom ñaar shay'un dara, nafadahuma mu fëgg leen nafdan ak fëgg xafifan guy aji woyof. Da ngay jekki-jekki ne tegg say loxo ca la ngay tiime. Bu fekkee ba nga ne tegg say loxo nag dafa am lu mel ne xaaxaam mbaa bant bu ci taq nga xam ne boo ko raayaalee ci sa kanam mu gaañ la, kon na nga xaw a fëgg ndànk say loxo ba loolu rot nga door a masaa. Ni bëgguñu sax nga faxa suuf si ngir bañ a taq, loolu dañoo bëgg nga bàyyi ci suuf si. Su ma yam sama topp dana masaa bi ximaa ci ñoom ñaar waccaxoo kanamam nga kullahu léppam masan ak masaa.
Ko defee nag nga njëkk a masaa kanam gi ba mu daj la nga daa raxas njàpp rek, booy tiim moom ngay masaa ci kanam gi. Tumma yadribu, topp dana dóoraat bi yedde yi ci yaari loxoom al arda suuf sa, waaye dóoraat mooy tegaat loxoom ci suuf sa rek la bëgg a wax. Fayam sax tam ñu masaa yum naaxu loxol ndeyjooram bi yusraaxu ci loxob càmmooñam. Léegi masaa loxo yi mooy des ndigam weesu kanam gi, da ngay njëkk a raay loxob ndeyjoor door a raay loxob càmmooñ. Loxo bu ci nekk nag mooy raay moroom ma. Ndegam ndeyjoor a jiitu nag, ndax dañoo sopp lu am ndeyjoor ak càmmooñ faaw nga njëkke ndeyjoor. Kon loxob càmmooñ na njëkk a raay loxob ndeyjoor. Yejxal day def asaabiha yadihi baaraami loxoom al-yusra bay càmmooñ xala atrafi asaabihi yadihi ci cati baaraami loxoom al-yumna bay ndeyjoor. Suma yu mirru topp dina rombale asaabiha.